Am na solo, kontaan nañ ci tamit, kontaan nañ ci yëg-yëg gi, ci déterminant, ci vraiment li ngeen ñu joxe gëdd, parce que nag mënoon ngeen ne Sadio mooy commune bi gën a reculé nag. Boo jógee Mbacké, mooy commune bi gën a jafee dem, mais n'empêche que loolu yëpp ngeen ñëw pour laaj ñu, surtout pour xam ci nan la ñuy liggéeyee, xam yan démarche ci lañ nekk, xam tamit jafe-jafe yi commune bi ak yu population yi généralement. Vraiment ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Parce que mën naa ne ñun en politique ñi ngi ci dugg le 20 mai 2021, parce que doon nañ def leneen nag. Ñun Sadio lañ jàngee, fi la ñu màggee. Biñ demee ba peut-être tukki jot, suñu papa yóbbu ñu à l'extérieur, ca lañ continuer, fa lañ continuer suñu ay études. Doon nag jàppale nit ñi ci lu baree bari, surtout nag dans le volet social, am yu ay activités yu bari yu ñu doon def. Mais bi ñu demee ba xam ne tamit am nañ ay responsabilités ci suñu njaboot, am na ay responsabilités ci dëkk bi, ci lañ ñëw ci politique. Yoon bi nag métti woon na, parce que bu fekkee da ngaa ñëw mosoo cee dugg, nga commencé doon ndaw, surtout amoo benn féete ci politique, parce que amuñu woon parti politique. Man mën naa ne premier ministre Sénégal sax bi ma daan xam turam yàggul. Président bi daan naa ko xam, mais les ministres sax daaw leen xam seen tur. Mais li ma intéressé moom mooy au niveau local fonctionné wul woon, te il fallait ñu indi ci changement. Ci lañ dugg, jël suñu ay responsabilité, ànd ci ak équipe bu am solo, waxtaan ci ak ay boroom xam-xam, ñu jox ñu seen loxo. Ci lañ ñëwee wàcc ci terrain bi, joxe suñ programme ak suñ projet, nit ñi accepté ko ba le 23 janvier Yàlla def ñun ñu jël mairie bu commune bu Sadio. À une semaine dépôt liste yi, ci la ñun ñi nga xamante ni ñoo ñuy xelal ci politique ne ñu indépendant peut-être am na ay ndëgg sërëx yu ci mën a am, surtout côté administration ak yeneen. Ci lañ décidé commencé wax ak coalition yi. Am na coalition yi ñu jotoon wax ak, jarul may tudd seeni tur, mais jubóowuñu woon ci ay principe, surtout parce que ñun Yewwi principe lañ ànd ak moom. Amul xaalis bu mu ñu jox, amul leen lu ñu, mais ci ay principe lañ dëggoo. Moo di ñun li ñu waxoon moom mooy man du ma am coloration parti politique, du ma bokk ci benn parti. Ci loolu la njëkk a wax. Beneen bi ci des que dañoo waroon am représentant au niveau départemental. En ce moment Serigne Fallou Mbacké moo doonoon le candidat. Joxoon nañ ko suñu ay tur, mais nag ñëpp xam nañ nam fu mujj demee. Même bu fekkente ni accord yi ñu jëloon ak sëñ Fallou respecté wu ko, waaye au moins am nañ fa benn nit bu mu bind ci liste bi. Ñun li ñu bëggoon moo di comme commune Sadio moom mooy troisième ci agglomération fii ci département bi, au moins mu am fa cinq personnes sax ci conseil départemental yi. Mais malheureusement loola amul. Mais bon, loolu moom après, comme ni ma ko waxee sànq ni tontu ci département Mbacké moo ci troisième. Bu ñu xooloon tey région de Diourbel, superficie commune bu Sadio moo fi ëpp, Touba Mbacké à part. Bu ñu xooloon tey région de Diourbel, commune bu Sadio quatrième position peut-être lay taxaw ci population. Te bu ñu xooloon tey région de Diourbel, commune bu Sadio moom mooy léegi la commune peut-être du ma ne sax bi gën a reculé, mais ci la bokk. Parce que ñun suñu ndox doyut, suñ courant doyut. Gis ngeen yoon bi bi ngeen di ñëw, école yi dañ leen di tëj, booy yi jànguñ, lycée amuñ ko. Malgré métti loolu moo di ne les fonds de dotation yi daan jógee ci état, nga xamante ni le 4 mars généralement, maximum avril lañ daan yegg si. Ba tey benn mairie jotugu ci.
Ah, am na ñu naan sax est-ce que du maire Yewwi Askan Wi lañ xaw a bloqué?
Non, mais maire yëpp lañ bloqué, dégg naa bokk. Parce que normalement maire yëpp lañ bloqué, parce que am na ay maire yoo xamante ni peut-être ci beneen camp bi lañ bokk. Dama leen dégg samay waay rek, ñoom jotaguñ. Kon nag maire yëpp lañ bloqué, ni les fonds de dotation ni les fonds de concours, même sel bi dara duggagul. Maanaam pour gàttal rek, amul un franc boo xamante ni état warloo na ko ak askan wi, warloo ko ak ñun de, mais ak askan wi, ñi ko voteel ak ñi ko voteelul. Parce que fii au moins 2000 voix Benno amoon na ko fi. Kon nag ay 2000 voix yi Benno Bokk Yaakaar ñi ngi fi, yoo xamante ni État bi lañ faral. Kon ñi ko faral ak ñi ko farlu ñëpp, lépp li mu warloo ak ñoom depuis mois de mars defagu ko. Quoi, comme dañoo fekkoon dëkk boo xamante ni duñ naan, parce que man sama kër maa ngi ko tabax en 2005 fii ci Sadio. En général vacances maa ngi fi daan ñëw entre fin août ak fin septembre. Man sama salle de bain ren laa ci door di sangu, mën naa ko waxee noonu, te 2005 laa tabax sama kër. Entre janvier ba juin, juillet, nit ñi daan nañ naan tranquillement, ça dépend ci zone yi quoi. À partir de juillet ba décembre moom am na zone yooyu dëkk doo naan. Léegi ñun loolu jéem nañ ko fee dindi ren parce que am na investissement yu ñu def ci réseau bi. Loolu ci suñuy tic-tac yi bopp la, suñuy dugal ak génnal, parce que peut-être am nañ ay partenaires, peut-être am nañ ay xamee, peut-être am nañ ñeneen yoo xamante ni mën nañ jàppale ci liggéey bi en attendant mbir mi di décanté wu. Voilà, mais buñ toogoon rek croiser les bras, mën naa ne suñuy salaire sax duñ ko fay. Parce que les populations ñoo ko tabax. Maternité bi boo xamante ni c'est un coût bi ñu ngi ko estimé à 75-80 millions. Biñ dajalee suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, kon état defaluñu dara. Kii joxe na 20, kële joxe 100 francs, ñu fexe ba tabax ko. Ci laa lijjantee man ak sama partenaire ñu équipé ko. Équipement ba fa nekk Italie lañ ko jëlee. Ci mbirum coopération ñi ngi ci mbirum coopération. D'ailleurs am nañ sax benn commission coopération décentralisée, ñi ngi ciy waxtaan. Bi ñëwee ak léegi nag génn nañ fi deux fois, dem naa fi ñaari yoon Italie, am yeneen yu ma doon lijjanti ji, mais jusqu'à présent mënumaa dem ba toog fa lépp 45 jours, parce que premier voyage bi ma dem 41 mois 10 jours laa fa def. Deuxième voyage bi ma dem 5 jours. Mais jusqu'à présent ak li fi xew nii ak mbir mi ni mu ñu pressé, moo tax ba léegi mënuñoo gën a yaatal yëf yi. Waaye nag ci lancé boobu ci lañ bëgg li ci ëpp ci suñu programme ci foofu lañ ko basé, parce que basé wuñ ko nag vraiment ci 50 millions yi jógee ci état bi. Bu fekkee bëgg nañ fi tabax stade boo xamante ni estimé à 130 millions, bu fekkee bëgg nañ fee jëlee mar, bu fekkee bëgg nañ fi indi courant partout, yooyu moom yaakaaruñ ko ci budget boo xamante ni investissement bi une 80 millions la wala une centaine de millions. Bi ñu yore mooy ndox buñ ko amee rek, maanaam nit ñi dinañ jógee Dakar sax ñëw. Moo tax il faut ñu ngi créer ay ferme agricole yoo xamante ni dañuy am peut-être seen forage bopp ak lépp. Ñi ngi préparer ay foire yoo xamante ni les produits locaux lañ ciy jaay, di ci waxtaan surtout ci développement, parce que mbir yi nga dëkk Mbàkke ñëw indil ma xam-xam, xalaat bu bees, man may jox, man ma jógee Sadio jox la xalaat bu bees nga yóbbaale. Loolu ci boppam la ñu war a gën a promouvoir ñun fii nii au milieu rural. Naa ko tuddee noonu sax parce que man baatu rural daf maa neexut, moo tax, parce que ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp a yem. Waaye ci mbay mi moom gëm nañ ne ak système bi ñu bëgg a liggéeyee mooy fexe ba ndox doy fi, fexe ba population yi di accéder tamit ci engrais yi ak semences yi à temps, parce que loolu moo ñuy gën a sonal, parce que dañ lay indil engrais moment boo xamante ne nii waratoo ko ca def, wala ñu indil la semence yi période boo xamante ni jiwu passé na. Boobaa baykat bi lu mu koy def, da koy lekk, bu fay jotee mu am problème. Moo tax dinañ def le tout ba baykat bi di jot semence à temps, di jot engrais à temps, lépp tamit ci des quantités yu suffisant pour moom. Voilà. Ci càmm gi tamit am nañ ay partenaires yoo xamante ni mën nañ dimbale surtout ci amélioration génétique bi. Voilà, ci boobu am nañ ci projet vraiment bu am solo, parce que man sama premier adjoint sax c'est un technicien de l'élevage. Ci ñu ngi ciy waxtaan ci yu baree bari, mais gis nañ ne ak ñun suñu zone yi, yaatuwaay beeg espace bi ñu am ak yooyu, il faut ñu jéem a changer système bi ñuy sàmmee, maanaam élevage en quantité bi nañ ko gën a def tamit en qualité, ñu gën koo concentrer, parce que yor sa 100 nag yoo xamante ni peut-être yëpp a loof, yor 10 nag yoo xamante ni bu màggal jotee nga jaay leen. Parce que li may déplorer souvent, li ma daan déplorer souvent moo di ne Touba ñim ñu jege 45 kilomètres, ñu naan nag ña ngi koy jëndee ji ba Mali bu màggal jotee.
Yooyu noonu yëpp ñu ngi ciy liggéey avec ay bailleurs yu ñu mën a jàppale, ñu ibbi fii peut-être ay ranch ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nit ñi mën nañ ci def embauche ak yeneen ya ca aju, ba population yi gën ci gis seen bopp. Délocaliser marché bi fi mu nekk nii, nga xamante ni peut-être dafa xaw a xat tout ça. Am nañ tamit beneen centre commercial boo xamante ni bëgg nañ ko réaliser. D'ailleurs sax la bailleur ak ñi nga xamante ñooy jàppale ci liggéey bi, jot naa leen rencontrer. Maquette bi xam naa dina génn balaa fin d'année, ñu xool nan lañ koy kii. Mais marché bi moom xamante ni moom mooy principale source de revenu bu commune bi, ba ñun commune bu Sadio, ay recettes am yi ci ëpp ci marché bi lay jógee ak ci minimum fiscal bi, moom mooy impôt yi. Impôt yi nit ñi xam.
Kon da ngeen ko fas yéene toxal, génne ko.
Dañ ko, waaw, dañ ko feneen fu gën a yaatu, defal ko lépp li ci aaju. Voilà, ci kii boobu lañ nekk, ci lancé boobu.